Danse hip hop Xabtal Boy RAP Diopa Mbaye, bisimilah, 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 jërëjëf Serigne Touba. Yeah, maa ngi bëggee gars yëpp quoi, te leen wax ne si la ngeen tekk quoi, ngeen gën a jàpp danse hip hop Xabtal Boy RAP Diopa Mbaye. Amul loo xamante ni jàpp nañ ko tey wala ñuy jàpp di bàyyi quoi, suñu gëm-gëm lañ nekk te et puis suñu yoon lañ nekk quoi. Amul loo xam ne dañ koy tee tey jii wala tey ñu gis la ba tax ñuy xaadi quoi. Chaque jour rek ñun ñoo ngi reyante quoi, di gën a yokk suñu gëm-gëm. Waaw, di wax ne fas bi dañu jàpp quoi, parce que loolu moo tax mu gën a cool, mu gën a mool. Te et puis man mii moom maa ngi reyante quoi, te gëm naa ne niveau bi day yegg quoi. Yeah.
Wala fekkee rëccu tubul dama santas appliqué teewal ko dimanche boobere loore ko xaas forme yóbbaale sa taas boo tala bul wooye police maa ngi seebital kettul sa wàlli toog ak yéen mooy seen kiri sa mission du tiis amul solution bu jee toog di siis fi nga occupé doo fa nga sa peeg amul.
Waaw, bon, waa Xabtal Boy moom parce que chaque jour damay wax ne jàmm rek, parce que waa Xabtal Boy naw leen. Waa Xabtal Boy moom man chaque jour damay wax ne jàmm rek, parce que waa Xabtal Boy ñoom laa bëgg, waa Xabtal Boy ñoom ñoo fi nekk, waa Xabtal Boy ñooy samay mbokk si live bi, ñooy samay mbokk si hip hop bi. Ñun dañu gëm suñu bopp quoi. Ñu donc nekkuñu si loo xamante ni si loo xam ne dañuy taaral quoi. Chaque jour dañuy gëm suñu bopp, di gën di demee suñu yoon quoi. Lépp loo xamante ni lii nii dañuy téye, dañ koy bàyyi fële quoi, nekk si liñ nekk chaque jour, muy gën a baax, muy gën a dóob. Te et puis ñi nga xamante ne dañuy déglu tamit, donc di leen wax ne ñu gën a yokk ñaan et puis ñu gën a yokk seen man-man quoi. Bu ñu ko defee, ñu gën a yokk seen mëneen et puis affaire yi mën a ànd quoi, ñu mën a déggoo, parce que lii moo ñu mën a yóbbu quoi. Te et puis lii nii lépp day baax, day baax, day baax si lu yàggatul dara buñ ko, parce que lii gëm nañ ko, gëm nañ ko. Te affaire bi lépp looy def lu danaa la ko gëm ko quoi. Te donc bëgg nañ bégloo fans yi tamit, bëgg nañ bégloo fans yi quoi, vraiment, parce que ñun moom fépp fuñ mos a dem tamit, li ñu njëkk a def mooy bëgg a feeñal seen pëñ quoi. Ñun si yoon boobu lañ nekk quoi.
Ma nekk si jëli nekk si dem di ma tegg loxo nekk si taas hip hop sañ sa dafa mbeer parce que nekk la ñu këpp ne ko fii sabu tiis sama man di gis gis booy bi di këpp dal ka dem toog di duus fële ko wala fële ko toole ko fa nga doppi wala ku.
Wooy, lu leer ngeen, lu leer ngeen. Waaw, gisoo si job boobu laa nekk quoi, di ko leeral. Et puis ñi nga xamante ni mën nañ dégg quoi, ñi nga xam mën nañ dégg, di leen wax ne affaire yi dama koy indi quoi, lu yàggatul dara, lu soreetul dara, si laa nekk nii keen. Waaw, di job rek, di job rek, et puis bëgg muy dóob quoi. Waaw, boo xoolee moom laay junj gaay si photo bi noonu. Waaw, moom laay junj gaay si photo bi, moo nekk nii si photo bi quoi, gaay yi di ko gis. Mais am nañu komp, am nañu kompul quoi. Mais man lii laay reefe, lii bëgg naa ko indi quoi. Ñi nga xamante ni soxla nañ ko, dañ ko xaar.
Dafa sa bëri wax mais saa boo ko laa bu seetlu mel ci daj al ko si rap fu jaar dem wala ñoom tal ko si rap su ko dram MC MC fakk drapeau waji gram.
Waaw, bon, ni ma koy waxee chaque jour, rap moom man dama ko yàgg bëgg, rap dama ko yàgg reefe quoi. Li nga xamante ni moom laa yàgg reefe, moom laa dund quoi tey jii nii. Waaw, te dama koy dund, du ñàkk loo xamante ni dama ko siy gis wala du ñàkk loo xamante dama ko siy dégg. Mais yooyu noonu yëpp man du sama soog quoi, man yooyu noonu du samay problème quoi.
Danse glace la ST am ngeen gan. Danse glace la ST am ngeen gan. Du ñoom ñoom ñoo si forme, foog ñu tiré suñu arme.
Waaw, bon, vidéo boobu ñoo ko jooba parce que vidéo bi single la woon, mais single bi nekkul loo xam ne def na ay déplacement wala ñu dem joo quoi. Lii dafa leer, lii ne jarul ma wax loo xamante ni amul. Waaw, mooy loolu, si loolu lañ nekk. Après ba ñu paree lañ def vidéo bi quoi, parce que réponse. Waaw, ñu doon classe mooy loolu, parce que wax naa fi foog ñu fay géeju matul géej, loolu xam nañ ko moom. Waxaat fi bu dee poqutaan la sa leneen mboq nga sedd nga dee bu yàgg di medd, kon jarul ma di lu yedd. Ñi doon wax seen rap mel ni xetu poqutaan ma donc ñu la wax quoi, bu dee poqutaan la sa leneen mboq nga sedd nga dee bu yàgg di medd, kon jarul ma di lu yedd. Ku dee bu yàgg di medd, kooku boo ko yeddee tamit du ko dégg quoi. Donc waxuñu ku dee kon. Waaw, parce que moo waral ma ne ku dee bu yàgg di medd quoi. Lii di dafa leer, ñi nga xamante ne ay melomaan lañ sëpp nañ di comprendre nañ li may teg quoi.
Samay moom mooy taalu gas fu ko jaay tàng jàng yaa taana ba pik ay kaana bul yokku yàlla baana yaa ki nga àndal di sànni pik teewul da ngeen ma fan considéré moi.
Yee, coolu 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 dafa leer. Waaw, mooy loolu quoi. Boo gisee lii nii ñu di ko leeral quoi, pour wan leen rek man fu ma toll si job. Mais bu desoon si man rek, man mën naa toog calme quoi, wala moo tax ñuy leeral lii quoi. Maa leen demee sama vidéo hardcore.
S cool on the beat.
Yeah, what's up? Yeah, what's up? Foog beneen dégg rap, foog sa ngoon ki teg rap. Rap bi dañ ko teg laar dafa fii dafa fin tala per rap bi tàkk gën a saar da ko teg di ko tës romb caat si sa faar da nga am di ko tudd ma lay romb di caap ba nga jooy danga wel ndax sent bi taap sama géej ngay laab doo réer foo takk fi takk fi foo sekk siit fa riis di ko tuusi takk fi tiis taxal bopp lonk wiis ko dama di ko gis ñu paay buy tiis sam rab di doon piis ñoo petal kaal seen ñoom ñu tekk yàgg mer ba lekk dañuy coow pandal rab bi di ko yëngal ñoom yàgg tiit keme di ko dañ si ay xam nga du si kiit dañ si waay tàkk ren pati kebe dakk ren dafa jekk si rap dafa tekk si rap pero pa di ko jege belo ma di ko pege di ko may sa paay faratu duma paap sa por di Ko caabi fëgg du fa entré dans sa bal du centré ba dama tudd boo di càpp di laab dafa so bëri wax mais saa boo ko laab si seeg lu mel ki daj al ko si rap fu jaar dem wala ñoom tal ko si rap su ko dram MC MC fakk drapeau waji gram doo danse dafay teg hip hop rek a peeg nga ko mën tus ba noppi ba gam si game place ñoo dàq rap si game ñu hip hop duñ ko jéem bis ko saa hip hop at for bi lañ ko jox kenn bi dem ko tàlle boo te kenn amul toog fële ñu gëm rap wala monti toos teg si booy tàkk di fekkoon fa ñu coob yàgg si MC yam ki tàngu laa fulu coow lu yàgg di fi jole li ñu si dina doo si crampe ci sa taat dafa mel ni doo fekk da nga foog damay ree bi di tàgg sa paat tàng di tàkkale fakk ko takk sa fakk si sakari ci ko li ba jabalo ko gën sax ne ko toxo soroma ay dëkk di ko rap ci xol laa dema si sama rap ko jiiñ bala gën a solo la ko yeddi wala bu mu fekk tur wala fekkee mbuccu si buñ dama santas appliqué teewal ko dimanche boo bere loore ko kaas sor mu yóbbaale sa taas boo tala bul wooye police maa ngi seebital gettul sa wali toog ak yéen mooy seen kiri sa mission du tiis amul solution bu jee toog di siis fi nga occupé doo fa nga sa peeg amul temps feeg dañu bàyyi lépp ma di kattan yokkal ba sa fii tax dama sa tiit. Dégg ba fur sana dans indi lu yàlla wagatal këriñ gam raa fese gërëm ñoo ngi dul ngaram dara bëgg ba suur moo ko tay xoolal li doon yaram demal ko bu na ko laajul sax mu tekk weram soxla bu diis daf ko fiis maa sa papa dekas man samay rap te dama yëngal kaal seen ma nekk si joni nekk si dem ma tegg loxo mi si hip hop seen si dafa mbeer parce que neppe la ñu këpp ne ko fiis sax mu tiis sama man di gis gis booy bi di këpp dal ka dem toog duus fële ko wala fële ko toole ko fa nga noppi wala kuul naka yàgg sàkk ko dafa bu dikk mën a taw dama rab ko praak ko dafa ko bu jee taw da ko def lekk ba faal bi nga reer da ko yàgg toog ñaar pour danser manque par munuñ bokk yoon ba dama tàkk ngay saxaar ma rap ñoom ñëpp yuuxu di wooy paay booy bi ni nga def la du xam nga dafa ay man li may teg te walaay dama ko man parce que yi may teg ci kee bi ñoo ma teg imam.
Yeah, dafa leer, freestyle hardcore man, dafa leer. Yeah, gars yi get nañ ko men et puis xool ngeen ko li la leen mayoon quoi pour daaneel bi quoi. Waaw, fii lañ ko mën a tëjee parce que dafa mel ni jot na quoi. Mais da leen wax ne tamit man maa ngi si quoi, du ma jàpp di bàyyi. Mooy loolu, chaque jour rek day am yokkute, day am yokkute jom guy gën a fees si man quoi. Te loolu noonu dama koy gën di gëm, dama koy gën di yokk pour gars yi nga xamante ni ñooy suivre hip hop Galsen quoi. Yeah, dans si hip hop xabtal point rap job maay.